Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS. ANACIM am na mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fas si xibaar bi mooy taw yu ànd ak dënn yi ñuy xaarandi si biir réew mi. Tàngaay mi tamit dina desandi si biir réew mi, rawatina si bët gànnaar réew mi. Nañ xool suñu naataal satellite bi ñu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Tey si guddi nag ñu ngi xaarandi ay niir yu ànd ak taw yi laal digg réew mi. Niir yooyu nag mun nañ wàlli dem si sow réew mi tey si guddi, wante niir yi fu ñu koy gën a xaar mooy suba si ngoon si, rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si suba si, ay taw yu ànd ak dënn ñi xaarandi diggante ci Kicoor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Taw yooyu tamit ñu ngi koy xaarandi si digg réew mi ak si gox-goxaan yi mel ni Linguère, Louga. Taw yooyu mun nañ wàlli dem si sow réew mi tey si guddi, intéressé zone Thiès bi, Dakar ak Mbour. Taw yooyu tamit mun nañ ànd ak ngelaw yi xaw a fort tuuti. Suñ demee si bët gànnaar réew mi, foofu nañ fa xaarandi asamaan bi dina bëri ay niir. Niir boobu, niir yi tamit mun nañ jox ay taw yu yemamaay. Si wàllum température, tàngaay guddi bi la ñuy gën a nemmeeku, wante température yi gën a ndaw yi ñu ngi koy xaarandi diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda ak si gox-goxaan yi mel ni Mbour. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3. Suñu xoolee lu des si dëkk bi, température yi dinañ dem 20 degré ak 4 ba 20 degré ak 7 si Ndar. Suba nag taw yooyu nañ desandi si biir dëkk bi, rawatina si bët saalum réew mi. Bët saalum réew mi ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënn diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak Kédougou. Kédougou foofu la ñuy gën a am yaakaar mu am taw bu fort, wante taw yooyu tamit mën nañ wàlli dem si goxu Saalum bi, Fatick ak Kaffrine. Foofu tamit ñu ngi fay xaarandi taw yu ànd ak dënn. Taw yooyu tamit mën nañ wàlli tamit dem si sow réew mi. Foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu xaw a yamamaay. Suñ demee tamit si diggante Louga, Linguère ak Diourbel, foofu nañ gis ni que asamaan bi dina xiin te nañ am ay taw yu xaw a yamamaay yu ñu fay xaarandi. Taw yooyu tamit mun ñu koy xaarandi si diggante Bakel ba Matam. Suñ demee si bët gànnaar réew mi, diggante Saint-Louis ba Podor, foofu asamaan bi dina bëri ay niir yi wàlli. Wàllum température bi, nañ gis ne température bu gën a wàcc bi ñu ngi koy xaar si gox-goxaan yi mel ni Kédougou, ñu fay xaar 20 degré ak 8. Taw yooyu nag dinañ wàññi tàngaay bi bu baax a baax a baax si gox-goxaan yooyu. Suñ demee si lu des si dëkk bi, température dinañ dem diggante 30 degré si Mbour ak Thiès, dem ba 35 degré si Podor. 30 degré ak 5 dina nekk température bu gën a élevé bu ñuy natt si journée bi. Kon mbokk yi, si tënk, tey si guddi dem suba si suba si, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënn si digg réew mi, si bët gànnaar réew bi ah si bët saalum réew mi. Taw yooyu mun nañ wàlli dem si sow réew mi tey si guddi, jox ñu ay taw yu xaw a yemamaay. Suñ demee suba suba tamit si ngoon si, taw yooyu nañ desandi si bët saalum réew mi ak si digg réew mi. Kon lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar ndéw météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba suba. Wasalaam.